Tiis bu metti la waa commune de Ndindy yeewoo tey jii ci samedi bi di gaawu, gannaaw bi nga xamante ni ab soirée dansante moo fa amoon démb ci guddi. Gannaaw ba taaxal yi nga xamante ni am nañ ko ci source yu leer, 2 heures du matin la benn xeex am. Ñaar ñu doon xeex nag, Ibrahima Faye moo jam ki nga xamante ni mooy Tafa Sène. Ibrahima Faye nag moo ngi am 20 ans, ki mu jam mu ngi tudd Tafa Sène, am 35 ans. Loolu nag démb la am ci guddi fi nga xamante ni mooy Ndindi, nekk commune bu nekk fii ci département mu Njaareem. Ci ab soirée de loolu amoon. Ba léegi nag li indi xeex beeg ak loolu ba léegi xamaguñ ko, waaye kii di Ibrahima Faye nga xamante ni moo jam kii di Tafa Sène, fi mu ne nii arrêté nañ ko, mi ngi fi nga xamante ni mooy gendarmerie bu Ndindi. Ab enquête nag xam naa dana ci ubbeeku, ñu jéem a xam lan moo indi woon jàppante bi ba bakkan daal ci mën a rot. Mbokk yi, nekk ndi mbir mu tiis loolu boo xamante ne nii commune Ndindi tey jii moom la ñu woo di leen indi bataaxal, di leen jox dox daje ba ci kanam, lépp lu ci amaat ak lépp lu ñu ci war a mën a leeral.